Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ko doore ak jeune sénégalais bi nga xam ne mooy Cher Ndour, tey footballé fële ci Portugal. Moom Cher Ndour bile dafa dal di gagné li nga xamante ne mooy UEFA Youth League, mooy Ligue des champions bi nga xam ne dañu ko jagleel ndaw yi, ñi nga xam ne dañu am 19 at jëm suuf. Benfica Lisbonne ñoo ko dal di gagné, muy SL Benfica ñoo gagné li nga xamante ni, dégg nga maam, mooy Ligue des champions boobu nga xam ne ndaw yi lañ ko jagleel, muy UEFA Youth League. Tey jii ci match bi nga xam ne doxoon na seen digganteeg ñii di Salzbourg, voilà, ñi nga xamante ni nag ñooy Benfica ñoo dal di dóor 6 bal ci dara. Voilà, loolu nag moo waral ba ñu dal di yenu li nga xamante ni mooy, dégg nga, trophée boobule di UEFA Youth League. Cher Ndour moom ab jeune sénégalais la, comme ni ngeen ko xamee, te mu jóge woon Italie di ki daaw, tey footballé foofu ci Benfica ci ndaw yi. Mu nekk na xale bu xarañ, xam naa du yàgg dara di ñu ko gis ci li nga xamante ne mooy équipe première bu SL Benfica. Lii moom ab liste la boo xam ne ñi ci nekk ñëpp ay sénégalais la ñu tey seen contrat di waaj a jeex. Voilà, bokk na ci ki nga xamante ne mooy Salif Sané bi nga xam ne xam ngeen ne moom ni ki diggante daaw ak ren ay blessure moo ngi ko doon sonal foofu la ci Schalke 04. Moom sax wér na ba tàmbal li nga xamante ne mooy di football ak club boobule. Ñii di Schalke 04 nekk ci li nga xamante ne, dégg nga, mooy Bundesliga B wala Bundesliga 2 foofu la ci Allemagne. Moom ki nga xamante ne mooy Salif Sané, contrat am day ñëw jeex si ci li nga xamante ne mooy fin saison bile. Mame Biram Diouf bu Xataaye Sport, moom itam xam ngeen ne 2 at la signé woon ak club boobule, kon daanaka mu ngi ñëw jeex si, ndax dana renouveler wala day dem. Cheikhou Kouyaté moom itam contrat am ak Crystal Palace mu ngi ñëw jeex si. Xam ngeen ne ñu ngi ko doon annoncé fële nga xamante ni mooy ci Turquie ak club yi koy topp, waaye ki nga xamante mooy Vera waxoon na ay fan ci ginnaaw ne dina ko neex lool ngir ñu renouveler contrat ki nga xamante ne mooy Kouyaté, mu des ci club boobu di Crystal Palace. Pape Cheikh Diop bu Olympique Lyonnais, Pape Cheikh Diop bi nga xam ne moom sax woo nañ ko fi benn yoon ci équipe nationale bi, waaye nag ñu gis ne diggante boobaak léegi ñëwaatagul benn yoon, te dara waralu ko dul li nga xamante ne mooy ñàkk football gi muy ñàkk football foofu la ci Lyon. Daaw dañ ko able woon, ren nag able wuñu ko, waaye nag amul benn, dégg nga maam, chance ci club boobu nga xam ne mooy Olympique Lyonnais. Voilà, heureusement contrat baa nga ñëw jeex si, ndax moom ren mën nañu wax ne daanaka gisuñu ko mu football. Opanguet bu FC Metz moom itam koo xamante ne saison ren bi daanaka taxu koo neex ci moom ndax ay blessure, moom itam contrat mu ngi ñëw jeex si, ndax day renouveler wala day dem. Saliou Ciss moom itam contrat am day jeex si, ndax Nancy ñoom itam dañoo wàcc ci li nga xamante ne mooy troisième division bu, dégg nga maam, France, muy national. Foofu la, dégg nga maam, Nancy daal di wàcc. Saliou Ciss nag moom nekk joueur bu xarañ, waxoon nañ leen ko fii, contrat am nag mu ngi ñëw jeex si moom itam. Assane Diosé bu AS Saint-Étienne moom itam nekk joueur boo xam ne séntuwuñu mu renouveler, ndax moom itam amul temps de jeu benn yoon ci club boobu di Saint-Étienne, gannaaw boo xam ne doon na toj Italie ci at yi la ñuy weesu avant ñu koy jënd, waaye amul benn chance ci club boobu nga xamante mooy AS Saint-Étienne. Lamine Gassama bi nga xam ne moom itam kayiti xibaar yi dañoo fesaloon ne signé ak benn club fële nga xamante ne mooy ci Espagne ci deuxième division ba, waaye nag ñu fàttali ne li nga xamante ne nag mooy contrat ba, dégg nga maam, saison bii rek la yemoon, gannaaw boo xamante ni kat contrat ak Göztepe dafa jeexoon fële ca Turquie. Ñu séntu ne moom itam amaana dina amaat beneen club ngir war a mën a relancer waat li nga xamante ni mooy carrière am, war a mën a dellu si waat ci équipe nationale bi. Abdoulaye Ba moom itam nekk fële ca Arouca ca Portugal, moom itam kayiti xibaar yi dañoo fesal ne contrat moom itam mu ngi ñëw jeex si ci li nga xamante ni mooy fin saison bi la. Lii yëpp ay joueurs sénégalais lañu yoo xam ne ñoom ñëpp seeni contrat day jeex si bu saison bi jeexee. Ñenn ñi ñu ngi séentu ne amaan dinañ renouveler des ci seeni club, waaye am na ci ñoo xam ne moom séentu wuñu mukk ñu renouveler, ku ci mel ni Pape Cheikh Diop, Assane Diosé, dégg nga, wala sax ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss. Ñi ñëpp jàpp nañu ne amaan na dinañu bàyyi seeni club seeti feneen. Voilà, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ay joueurs lañu yoo xam ne am nañu yaakaar ci ne dinañu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal bi, ci kaw ñu war a mën a, dégg nga maam, am yeneen i club tey si jouer régulièrement ak seeni club. Bu ñu jógee ci loolu nag, ci bitim réew la ñuy dem. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Nicolas Pepe, Nicolas Pepe bu ñii di waa Arsenal. Kayiti xibaar dañuy fesal ne kat Arsenal dañu ko bëgg jaay njëkk ku toll ci 72 millions de livres. 72 millions de livres, maanaam lii suñu koy xeema passé na 80 millions d'euros. Moom la Arsenal wax ne moom la ñu koy jaayee, mooy njëkk gi nga xam ne moom la ñu ko jëndee woon foofu la ci Lille. Ñii di Arsenal jàpp naa ne dañuy nelaw, ndax ki nga xamante ne mooy Nicolas Pepe kat moom footballul. Koo xam ne football loo woo ko, teg nga ko ci baa bi ba nit ñi fàtte ko, nga bëgg koo jaayee la nga koy jëndee woon, yaakaar naa ne ñii dañuy gént. Xam naa ne bu fekkonte woon ne bëgg nañ jotaat seen njëkk, dañuy joué lo booy bi, ndax mën na football trop, mais ki nga xamante ne mooy Nicolas Arteta moom gëmu ko. Comme nag teg nañu ko ci banc bi ba nit ñi fàtte ko, ñu war ko tegaat ci marché bi, dañu koy jaay 72 millions de livres. Yaakaar naa lii moom ay gént la. Voilà, ki nga xamante ne mooy Riyad Mahrez moom itam mën na génn Manchester City, gannaaw boo xamee ne benn at a des ci contrat bi. 2023 ci la li nga xamante ne mooy contrat boobu di jeex ak ñi nga xamante ñoo di Man City. Kayit xibaar bi biral na ne jamono AC Milan ñoom dinañu def pexe ngir signé kii di Riyad Mahrez, waaye Du ñoom kese, ndax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñii di Real Madrid, Chelsea Football Club, Barcelone, Paris Saint-Germain yépp bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Riyad Mahrez. Gannaaw boo xamee ne contrat ma ngi ñëw jeex si, lenn day mën a am mooy Man City jaay ko ren jii bu saison bi jeexee wala mu renouveler. Sinon bu fekkente ne dooraat na fa beneen saison te renouveler wul contrat bi, free transfert lay dem, maanaam day dem librement fu ko neex. Buñ jógee ci loolu nag, dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior. Moom nag nekk xale boo xamante ne ren jii kat saison ndekete baax na kat, ndax moom bu ñuy xool li nga xamante ne mooy brésilien yi nga xam ne ñu ngi footballé ci top 5 league, muy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, Vinicius Junior mooy ci ëpp ay but ci li nga xamante ne mooy championnat. Ndax bu ñuy xool, moom dafa dal di marqué 14 bi à championnat, waaye am lu toll ci 8 passes décisives ci 22 matchs. Waaye ki nga xamante ne mooy ci topp Neymar la, te moom 11 bi la daal di marqué ak 5 passes décisives. Kon bu ñuy xool li nga xamante ne mooy brésilien yi nga xam ne ñuy footballé ci top 5 league, top 5 league suñ ko waxee mooy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, bokk na ci Espagne, Angleterre, France, Portugal wala bokk Italie ak Allemagne. Lii mooy juróomi championnat yi gën a mag: Espagne, Angleterre, France, Italie ak Allemagne. Loolu la ñuy tuddee top 5 league. Yooyu nag suñu xoolee bi ara brésilien yi nga xam ne ñoo ngi ciy footballé yépp, kii di Vinicius mooy ci ëpp ay bii, ndax marqué na 14 bi ci championnat ak li nga xamante mooy 8 passes décisives ci 22 matchs. Neymar marqué 11 bi ak 5 passes décisives ci 16 matchs. Waaye ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus mooy nekk ci ñetteelu place bi, 7 bi la marqué ak 8 passes décisives. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo aju ci côté Barcelone, ñoom nag gannaaw boo xamee ne jamono yi kat ñoom dañoo jógee ci ay défaite, kii di xibaar dañoo biral ne xibaar bu naqari kat moo ci xew. Ki nga xamante ne mooy Serginho Dest dafa dal di am gaañu gaañu. Kii di xibaar biral ne amaana du joué waat sax li des ci li nga xamante ne mooy saison bi. Kon lii la tax ñu waroon koo teel a génne niki démb, waaye nag 4 jàpp 6 semaines lay toog, maanaam weer ak genn wàll wala weeru mat sëkk. Loolu nag bu dee noonu lay demee, moom saison am jeex na, moom kii di Serginho Dest bi nga xam ne daanaka bu yàggul dara la jógee ci li nga xamante ne mooy gaañu gaañu. Kon delluwaat na garage bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ministre bi nga xam ne dañ di ko dénk wàllu tàggat yaram gi, moom dafa dal di annoncé ne dafa am lu toll ci ñeenti réew yoo xamante ne ñoom ñëpp dañu bëgg a dalal seen i jongante fii ci réew mi, muy ci Sénégal. Gannaaw boo xamante ni kat stade bi nga xamante ne mooy stade du Sénégal wala stade Maître Abdoulaye Wade, gis nañu li nga xamante ne mooy anam bi ñu ko defaree te mu dëppoo ak jamono. Loolu waral na ba bëri na dëkk yoo xam ne kat ñoom seeni stade homologué wuñu ko. Bokk na ci nee na ñetti réew ba ñeenti réew, ñoom ñëpp bëgg nañoo dalal li nga xamante ne mooy seeni match fii ci Sénégal, ci stade bi nga xamante ne mooy stade di Maître Abdoulaye Wade wala stade du Sénégal. Ki nga xamante ni nag mooy Tammy Abraham, Tammy Abraham bi nga xam ne moom joueur AS Roma la, nga xam ne bu yàggul dara la jógee Chelsea Football Club. Kii di xibaar baa ngi biral ne Arsenal pare nañu ko jënd de, te pare nañoo teg lu toll ci 60 millions d'euros ngir war a signé kii di Tammy Abraham bi nga xam ne jamono bi kontaan na lool foofu la ci AS Roma ga mu nekk, ndax mu ngi football te it mu ngi dugal. Wuteeg jamono yi muy nekk Chelsea nga xam ne daanaka seetaan la féetoo woon. Jamono Arsenal bëgg nañu ko signé te jàpp nañu ne amaan na moom dina bëgg a delluwaat foofu la ci Angleterre ngir wane carrément anglais wala won waa Chelsea ne moom kat dégg nga war naa am place am ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Looloo tax ba kii di xibaar bi ren na ne moom tëjul bunt yi ngir war a mën a delluwaat foofu la ci London, gannaaw bi nga xamante ni ñii di Arsenal pare nañoo teg 60 millions d'euros ngir war ko mën a signé moom kii di Tammy Abraham. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.